Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Samay mbokki TikTok ak képp koo xam ne macha Allah yaa ngi daan bàyyi xel, ñoo ngi baal ñëpp ak waaye itam di baal itam ñëpp ak macha Allah, di jégalu ñëpp képp koo xam ci ni macha Allah mas naa laa déranger rek. Ñu ngi ko tuub ci Allah taala karib, di ko tuub maanaam ci feet gi nga xam si ni maanaam jógee na ci ñu gën kaa xam ci Iidul Adha kay, di jaajëfal mbokk yëpp rek macha Allah, di baal ak rek ñëpp macha Allah. Képp koo xam ne macha Allah yaa ngi naa bàyyi xel rek, di jaajëfal abonné yi bu baax a baax a baax macha Allah. Abonné yi amee yi wax dëgg fi Yàlla kenn amu seen fay macha Allah. Wax dëgg fi Yàlla ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen tawfeex bu baax, di ko ñaanal bépp julli rek barke Alxuraan kay incha Allah taala. Kon ñu nga daan àndaat ak yéen rek incha Allah, xam naa ni dinañ àndaat ak yéen incha Allah taala ci fi ñu xam ne yemoon nañ fi, mais ci côté wàllu tabixa bi nga xam ne yemoon nañ ci incha Allah. Koy fee nag daanaka fan yii ci ginnaaw am na benn mbokk boo xam si ni moom moo doon woo di ma jaawale ak benn Sëriñ Mbaye Sarr boo xam si yaakaar naa moo ngi nekkee xaw ma côté vacance ba xaw ma, waaye maa ngi koy leeral na ko ne wax dëgg fi Yàlla Sëriñ Mbaye Sarr ak Sëriñ Mbaye Sarr bokkul. Xëy na nag maanaam ñi ci ñi tudd Sëriñ Mbaye Sarr maanaam seen xam seen site internet daanaka def nañu Sëriñ Mbaye Sarr Hikmatul Asrar, sooy xool daanaka xaw naa bari, waaye Sëriñ Mbaye Sarr bi nag dëkkuwaayam dëgg-dëgg moom mu ngi nekk Touba, waaye day faral di nekk Dakar, lu dem ne Safir FM dafay faral di ne, waaye day faral di nekk Dakar itam maanaam ci ay macha Allah ci ay mbir boppam. Waaye nag rajo bi nga xam daanaka daanaka faral di ne di def émission dem ne Safir FM, Safir FM rajo Ndella Madior, su fekkee ñi nga xam daan ñu topp ci suñuy live Facebook daanaka suñu gisee jëmm ji dañ ko xam baax a baax incha Allah. Kefee am na fu ñu tolloon keroog maanaam ci mbir mi nga xam ne dañ ko waxtaan mi côté wàllu tabian incha Allah dina ci ñëw gën ci indiwaat ak leeral, ndax am ñoo xam ne def naa ñu ngi ci doon sàkku maanaam gën cee leeral bu baax, yooyu dinañ ci gën a leer bu baax baax incha Allah taala. Mais ci tabixa maanaam ci nga xam ne ci ñi nga xam dañoo war a ànd maanaam ci côté wàllu sëy ak ñi nga xam ne itam dañoo war a ànd moom ci côté wàllu liggéey, loolu lépp incha Allah da ci am solo, ndax loolu lépp moo tax ñuy wax tabixa mooy doomu aadama bi ci nekk rek ak war a ànd ak doomu aadama bu nekk ak nga mën a defal, waaye doomu aadama bi nekk itam kay nga xam si su fekkee da nga ànd ak moom mu jur maanaam lu demee ay conséquences, maanaam mu jur ay jafe-jafe, loolu lépp incha Allah taala dina ci dégg incha Allah. Wax maa ci côté wàllu tabixa bu baax baax ba gën cee leer nañu bu baax, ndax suñu xool jamono bii daanaka ñi ci waxtaanee bari na, sooy xool macha Allah am na ñoo xam ay jàmbaar nañ ci lool macha Allah, waaye nag am na ñoo xam ne ci daanaka la Yàlla xam doy na, parce que fee incha Allah dina ci gën a leer bu baax baax incha Allah taala. Daanaka doomu aadama su maîtriser tabixa ba xam ko rek daanaka lu ci baree bare bari dina ci xam fi mu ci teg taam bu baax a baax incha Allah taala. Su ko fee ñoo ngi jàpp mbokk yëpp rek macha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aha, jërë ngeen jëf macha Allah macha Allah.